Combat le 6 novembre mooy dàq ci at bi ak at yi ñëwoon ak yi passé yëpp.
Dañoo war a bëre, dañoo war a xeex. Loo xamante ne ñu ñëw ay 5 minutes nii noonu.
Ku affronté Lac de Guiers 2, affronté Balla Gaye, xeex ak ñoom ñu reculer, xeex ak Ama Baldé mu reculer, xeex ak ñëpp. Ah, bu nee la di nga xeex ak Siteu kañ, Siteu kañ na préparé.
Dama pare, man li ma pare moom na ko pare rek. Combat bi nu mu mel ci moom.
Dóorante ba ne saay ba mar naan dem naa leen ñu wax, man loolu laa gis combat bi.
Te bu la neexee bu def dara.
Dinaa def dara kay.
Waaw, kon day gën a neex rek.
Tey nag ñu ngi fii si Ndiassane, tey tombé gàmmu Ndiassane, ñu ngi fii kër Abdou Lahad Ndiaye. Tey woo ñu fi, dajale ñu fi. Bañ fi ñëwee nag, ñu ngi fekk champion yu bëri, ku si mel ne Mbaye Gouy Gui, teewaayam Abdou Lahad Ndiaye invité mbokk promoteur am, ñëpp a ngi fi. Mbaye Gouy Gui la grand champion. Mbaye Gouy Gui, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, waa Gaston Production ak waa Lutte TV yëpp, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm bu baax. Di wax ginnaaw ban sant Yàlla, julli si yoon bi, ñuy gërëm sunu ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Maam Cheikh Ibrahima Fall Lam, jërëjëf Serigne Tafa Diouf, sunu Serigne borom boox ak Njaañ. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Mbaye, si loo nekk?
Sant Yàlla rek bu baax a baax a baax.
Naka entraînement yi?
Waaye ñu ngi ci kawam rek di góorgóorlu comme d'hab, waaw.
Mais tey ñu fekk la fii si Ndiassane, nga ñëw kër Abdoulaye Ndiaye daal ko, loolu yàgg nga ko def, lan moo waral loolu?
Waaw, Abdoulaye Ndiaye, boo gisee lu mu xewle ñu teew, mook sunu papa Bada John la ak sunu papa Dieye. Te ñun ku nu xam-xam ñoo sunu papa Dieye ak sunu papa Abdou Aziz Ale Ndiaye, ñoom ñooñ la rek xam nga. Te ñun ñooñu, man seen doom laa, moo tax chaque jour lu ñu xewle maa nga fa. Loolu la demee rek ma ñëw teew. Sama papa Dieye neewu fi, ne France. Ma ne ko nu ma mën a def dinaa dem nag, ndéeg ñëwoo. Waaw, gën a taaral bés bi rek. Xam nga laat moom sunu papa la, sunu xarit la, nit ku baax, kuy conseil nit chaque jour, di la wax lu baax, di la wax lu lay avancé. Looloo tax ma dagg sama yiite yëpp ñëw.
Gis nañ ko mi ngi si làmb ji, mais boo gisee mbër yëpp ay xaritam lañ, fu wootee ñëpp teew. Tey ji lan moo pour yow, lan moo waral loolu?
Li waral loolu mooy cër bi mu joxe, du dugg lu yoonam nekkut, am fulla ci boppam ak fayda rek. Mais bu meloon neneen nit mën nañ koo ragal, mais ñëpp a ko ñime, parce que li muy wax nii la rek, naturellement lay waxe. Li muy wax moo ne ci moom, te dëgg rek lay wax, dëgg lay ànd ak nit, bu dul dëgg mu pare ci yow. Man loolu xam naa ko ci Abdoulaye Ndiaye, moo tax yaa ma gën a xam. Léeg-léeg ma jàdd yoon, man mi mu ne ma kar, ne ma mbay lii ak lii, est-ce que xam nga ne yaa newut ci yoon? Ma ne ko déet, mu ne ma yaa newut ci yoon. Ma toogee wéet, xam ne li ma wax dëgg la, maa newul ci yoon. Dëgg lay ànd ak nit, waaw, moo tax ma jàpp ko, yaa ma gën a xam.
Mbaye Gouy Gui, kenn du ko gis taw xoog moom làmb, parce que ñu bëri buñ ko xamee Mbaye Gouy Gui grâce à làmb. Mbaye Gouy Gui ak làmb, c'est une longue histoire.
Waaw, Mbaye Gouy Gui ak làmb, xam nga ñun moom ay xale lañ, Yàlla sunu borom xiir ñu ci làmb, ñu ñëw jóge dëkk ba ñëw dëkk Medina, Yàlla sunu borom xiir ñu ci làmb, ñu fekk sunu mag di bëre Tafatine. Waaw, ba deret ji dugg ñu rek, ñu ne ci di góorgóorlu ba Yàlla tey gis nga fi ñu tollale ci làmb, ñuy sant Yàlla rek, di ñaan mu gën a yokk, waaw.
Ñu bëri ñu naan Mbaye Gouy Gui moom ay combat de risque rek lay jël, jël mu ko combat boo xamante ne day yomb si moom. Lu tax loolu?
Waaw, mais loolu du dara. Xam nga làmb itam ñun ay xale lañ, te Yàlla def na it ñu toll ni mbër yëpp, lépp lu ci mbër di daj ñu ngi koy daj, lu mbër ñimee def ñime nañ koo def, doon ay xale. Kon lu ñëw it dañuy assumer rek, ragaluñ lool, loolu du dara. Làmb moom da ngay daan wala ñu daan la. Ñun chaque jour ci làmb rek ñu ngi ñaan Yàlla mu defal ñu lu gën ci ñun, waaw.
Pourquoi risque yi ngay jël tamit?
Non, risque yi mënul ñàkk. Làmb boo bëggee am dara, il faut nga jël risque, waaw.
Mais gis nañ tamit doon waroon a bokk si benn classe bu Gaston Production tëggoon. Ñu dem ba si biir ay mujj, lan moo waral?
Waaw, dëgg la, demoon na Père Gaston, sunu papa, sunu xarit, ñu ngi koy béggee bu baax, di ko ñaanal jàmm, di ko wax gis nañ li muy def ci Sénégal. Bu nu amoon ci moom fukk yu mel ni moom rek, réew mi dina gën a avancé, parce que mu ngi jàppale làmb, mu ngi dimbali waa làmb, nit ku baax la. Kalaaf boobu defoon nañ ko, bëgg ko taxawal, ñu waxoon ba tënk ci ay kàddu, mais à la fin xaar bee xaw a yàgg tuuti rek, yeneen mbër yi naan tey ñu nangu, suba ñu kii. Ma gis avance, sama avance ak Zarko, ma dem jël ko. Mais loolu du dara. Ba tey jii man dama am yéeney bëreel sama papa Gaston. Bëreel naa koy combat yu ndaw, mu tëgg grand combat, ma bëre ci. Sama premier combat bi mu ko tëggee ci combat Tidiane Faye Boy Sey la woon, ca laa njëkk a bëre. Kon sama papa Gaston jig na ma, macha Allah, te damaa bëgg a tollantiwaat.
Kon mën nañ xaar Mbaye Gouy Gui bëre combat spécial si combat yi ñu tëgg?
Non, déggoo li ma la xanaa, man kay ba ma ne sama papa Gaston am naa yéene bëreel ko torop torop torop. Na Yàlla def ma génn ci li ma nekk rek, incha Allah, waaw.
Génn si li nga ne. Tey ji gis nañ làmb ji yëngatuwaat na ak Gaston Production. Barki Demba Ndiaye dañ def face to face bu rëy. Balla Gaye 2 Boy Niang, jóge ci Reug Reug Sa Thiès, Marley Sokh Franc Forza. Loolu nan nga ko gisee?
Waaw, Père Gaston moom dama ne la Saa bu ñëwee làmb yëngu. Yàlla bu mu demati nag. Yàlla na fi ne ba doyal sëkk, jox ma kan mu àggale moom it ba doyal sëkk. Parce que li mu nekk la làmb bëgg. Mu ngi jàppale xale yi, mu ngi jàppale ñi nga xam ne ñoo ne ci làmb. Dañ koy ñaanal rek Yàlla sunu borom kàttanal ko. Signature bi mu def, làmb newoon na teg, mais signature bi tax na làmb dekki. Waaw, fi mu ne nii signature bi am kera. Ñetti ñeen ñaata tanoor, six tanoor yi mbër nga boole wala huit tanoor yi mbër nga boole leen ci même plateau, mu ngi door am ci làmb. Te sunu père Gaston moom chaque jour rek ak lu bees li muy indi. Moo tax chaque jour rek dañ koy ñaan Yàlla defal ko jàmm. Lim def kera dekkalaat na làmb Sénégal ba làmb gën a jóg. Waaw.
Mais dañuy ñëwaat si daj dëpp gi. Daj dëpp gi su ma la waxee mooy Balla Gaye 2 Boy Niang. Tey Mbaye Gouy Gui dañ koy jël en tant que amateur si làmb jooju. Tey keroog face to face diggante ñaari mbër yi, nan nga ko gisee?
Waaw, Balla Gaye Boy Niang làmb la, làmb la joo xam ne Sénégal gépp a ngi koy waaj. Te it damaa defe ne amateur yi moom dañuy bëgg a dañ kumpa lu bees. Xam nga Balla Gaye Boy Niang itam départ nañ foo xam ne defe naa ne lamb fi mu ne nii ba làmb jay jot bu ñu defaatul kon signature sax mën naa neex. Parce que liñ waxanteeg liñ jëf liñ defagun, gars yi wan nañ ne ni làmb ji nar naa neex. Waaw.
Mais keroog nan nga gisee taxawaay Balla Gaye 2 du mu ñëwee di teg kenn xameewu ko lool. Ñu gis tamit Boy Niang di dal si kawam.
Di dal ci kawam, waaw, xam nga rek làmb la quoi. Ak tolluwaay la itam. Defe naa ne Balla làmb loo ciy gën a màgg rek di ci gën a am maternité. Que sa bopp di gën a baax. Xëy na mag la, conseil nañu Boy Niang ne ko defal lii ak lii, lii la doon def lii, mu ñëw topp loolu ci rythme moom it def yëfu xale. Balla ne tekk rek. Ama li ma la wax luñ ko xamewut nag. Mais nag xëy na boo dajee sarak it noonu nga war a taxawee. Man loolu laa gis. Booy dajee koo xam ne yaa ko jiitu ci làmb, da ngay def noonu nga ni Balla réagir nga war a réagir rek, toog di ko déglu mu wax li mu war a wax. Waaw, nga bakkoog bés bi daal.
Mais kay gis nañ fa li fa xew, Balla Gaye Boy Niang 2 laal ko mun ko bu ma laalaat. Tey acte boobu tey bu doon Mbaye Gouy Gui moo taxaw foofu.
Waaw, man moom signature man am mbër amut fitu may bëreeg yow, arbitre soufflé gut ci ay signature ak yooyu nga may laal wala nga may def dara wala nga may tuur dara. Soo ma ko defee lam ji mën naa bañ a am. Parce que CNG it jox nañ ñu ay règlement yoo xam ne ku ci tegu duñ dagg sa xaalis, duñ la def dara. Fekk arbitre soufflé wut waroo laal mbër mi, waroo koo xëpp dara. Te lool ci yëfi CNG la. Kon nag ñun mënuñu cee wax dara, ñoom ñaari mbër yi lañ ak waa CNG. Mais daal bul ma laal, waroo koo laal. Xam nga li ma la wax, làmb la quoi. Mais buñ soufflé yéen ñaar bu dee laalante rek nga bëgg, bu làmb ji arbitre ne pire moom di ngeen laale ba mu saf-saf. Waaw, parce que signature moom da ngeen a sol lu rafet ñëw taxaw pour wax kese, wax leen mu naayis ku ne dem. Mais ay bu laal ak yooyu bu ma laal yooyu yëpp mënoon na ñàkk. Affaire yi il faut gars yi wane affaire grandeur, xam ne ay grand lañ, ñun booy yi ci la ñuy xool ba def li ñu war a def rek, xam nga. Mais am na image yooyu it buñ koy wane it mën nañoo ñëw ñun it topp suñu xol ba def yu mel noonu, waaw.
Tey jii Balla Gaye 2 Boy Niang, Mbaye Gouy Gui kan mooy favori ci làmb?
Non, Balla Gaye 2 Boy Niang favori moom ci làmb moom koo dékk micro ku la ku naafexul rek tey wax dëgg te Yàlla tax rek da nga naan Balla Gaye 2 mooy favori. Loolu mu neex waa Boy Niang mooy favori, mu naqari leen mooy favori, mu neex Balla mooy favori, mu naqari ko mooy favori. Mais lam moo baaxoo lool, ku ne ciig da ngay am ku doon sa favori, mooy favori ba lay am di am. Mais Balla Gaye 2 mooy favori. Balla Gaye 2 doon na roi des arènes nag, bu ko fàtte. Waaw, loolu yëpp day am.
Tey jii bu ñu ñëwee si biir làmb ja, exemple tey Mbaye Gouy Gui bu ko doon décortiquer tey Balla Gaye 2 lan mooy forum, lan la war a utiliser si làmb ji?
Waaw, Balla li mu war a utiliser ci làmb ji, Boy Niang mooy xale, nee na moo gën a bëgg bés bi, loolu la waneegun. Balla ak ne teg di ko déglu. Xam nga li ma la wax, liy wax ji mooy bu làmb jaa rek Balla réservé boppam toog déglu ko. Bu Boy Niang ñëwee, Boy Niang moom ni mu waxee bu dee dina ni bëree làmb ja nar naa neex. Minute yooyu mu ma may Balla bu dee buñ nee pire minute yooyu rek mu jeexal ci combat bi, di ngeen gis làmb ju neex. Waaye nag est-ce que dina am, est-ce que dinañ ne pire mu dal ci kaw Balla?
Nga jàppoon dinañu pire mu dal ci kaw?
Mukk ci àdduna, xalaat gi jàpp ma ko, wax dëgg fa Yàlla, li ne sama xol laay wax de. Barke Serigne Bamba, jàpp ma ne arbitre dina souffler mu dal ci kaw Balla. Ah mais ya xam naa ku ne ci na ngay bëree ba nga commencé ba léegi. Xam nga li ma la li nga bëree rek la ñuy décortiquer. Na nga commencé boobu ba léegi ni nga bëree rek la ñuy décortiquer. Boy Niang dañuy gis combat am da lay liir dam ye nga def juum te mu daan la. Pièce lay bëree daal, ndëgg sërëx loolu lay bëree. Mën na arrière ba daan la, Mën na la bàyyi cokkaas la bala nga ndaw riir ci kawam mu daan la. Loolu laa gis ci moom, waaw.
Tey Balla tey xaar nga mu ñëw indi sañ-sañ si kaw Boy Niang, arbitre bi mu dox si
Déggoo ma, Balla mën na taxaw minute yi ko Boy Niang may mu taxaw xaar ko. Balla moom leer na ma ne man fu 2 minute jàlle ñett Boy Niang deful dara, Balla ci kawam la jëm. Li ma damay décortiquer rek li ma gis, li am laa la wax. 2 minute ñett Boy Niang demut, Balla ci kawam la jëm. Balla Gaye moo mënul ñëw taxaw di xaar mbër. Balla Gaye 2, ah, masuma ko gis de, wax dëgg fa Yàlla, masuma gis mu ñëw taxaw di xaar mbër. Man na ñëwit làmb ja mook Boy Niang mu changé stratégie affaire yooyu, mais daal fu mu xaare 2 minutes, man gëm naa ne dina dal ci kaw Boy Niang. 2 minutes fu mu ko xaare yooyu ko Boy 2 minutes la ko may wala.
Neen 2 minutes si la koy duma daan ko.
Yooyu ci la koy duma. Bu 2 minutes jàllee te dara amul, man gëm naa ne Balla ci kawam la jëm.
Duma daan bi ba nga ko déggee lu mu waxee loolu?
Waxi mbër rek, mbër ak mbër moom doom day. Man mi wax naa fi mbër lu ne te defu ma ko, sama morom wax na fi mbër lu ne te defu ko. Yaay wax, Yàllaay dogal. Man ngaa ñëw ne suba dama lay dóor nga daanu, dinaa la def lii, te bu lam jaa du am, leneen ay am. Kon nag mooy loolu.
Mbaye, ñu ngi lay jaajëfal.
Kontaan rek ci yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di wax Père Gaston daal yàlla na ko Yàlla defal réussite total mook makan, waaw, ak yéen ñii di liggéey ci moom ñëpp, Yàlla defal leen jàmm ci barke Alxuraan. Bés yi daal kontaan nañ ci torop, am nañ ci yéene te ñu ngi koy ñaanal fu nu toll.
Père Bada.
Père Bada John, xaritu Père Gaston, mook sama papa Daouda Sarr ak sama papa Abdou Aziz Ale Ndiaye ak sama papa Dieye, ñooñu moom.
Gis nañ taxawaayam ci
Uyee, papa Dieye kenn day moom moo moom nag da nga xam ne mook Père Gas ay xarit lañ. Waaw, kon daal Yàlla na Yàlla defal jàmm ci barke Alxuraan. Kontaan naa ci yéen baax a baax.
Kon mbokk yi, ah, Mbaye Gouy Gui la woon, ah, muy doomu Bawol bi, ah, nekk si doomu Médina aussi tamit, ñëw si làmb def fi lu am solo. Kon ñu leen tax di jaay léegi léegi ak yeneen champion, incha Allah. Jaa ngeen jëf.